D'accord, waaw, léegi jógal. Cheikh, may ko loxo mu kii wala di nga mën a jógal sa bopp.
Waaw, bisimilah. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di bég lool ci seen teewaay bi fii ci sëñ Ablaye Sène. Soo ma laajee lan moo ma boole ak sëñ Ablaye, dinaa ci sawar lool soxna si. Wax dëgg, su ma waxalee Yàlla, tawat moo ñu boole man ak moom. Man dama tawatoon. Peut-être bari nañu ma xam, buñ seetaanee lii dinañ xam ne li may wax lu am la. Tawat boo xam ne ñi ci jaaxle woon bari nañ lool ci samay famille. Wax dëgg Yàlla, entré nañ ci hôpital ñaari yoon, mënuñu xam lan moo ma dal. Ci lañ ma booleeg sëñ Ablaye mi, ñu jël oto bi may ñëw fii nag. Xaw ma sax, xaw ma nu mu demee. Booy ñoo def effort ba indi ma fi, parce que boobu moom sincèrement feebar bi gañe na ma, munuma dox. Te man ku ma xam-xam ne nitu activité la, dama ànd ak cawarte, waaw. Mais bi may ñëw fii moom doy na waar lool. Bi ma ñëwee it fekkuma ko fi, dama fekk mu dem dimbale ji yeneen jaamu Yàlla ci comme ni mu woyof gi mu leen wan ak nii mu mel nii. Lu nekk dëgg la, man loolu laa fi fekk. Bi ma ñëwee fekkuñu ko fi, ma tëdd fii laa tëdd. Waaw, bi mu ñëwee comme ni ngeen ko gisee, mu fonk jaamu Yàlla. Fee la toll, ma dégg kàddu gi, inna salaata, ñëpp jóg waajal julli gi, mu taxawal julli ba pare door a jublu saay biir. Mu defal ma lim may defal, laaju ma lan nga may jox.
Wax dëgg Yàlla, fàttali ma dara nag. Ku mun jàppale jullit la nag. Fàttali ma dara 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 dara, parce que bu ma ñëwee wax ma dara, man maa yëkkati si lu ma attan, si lu ma ko yéene jox ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, waxuma ba tey, wax ma indil ma lii, defal ma lii. Ba tey fu mu nekk nii wax ma dara. Waaw, wax ma lii nga may fay, wax ma lii nga may kii. Man may jël sama xol rek, lu ma mun rek. Sasul kenn dara lu ma mënul. Man maa am xool lu ma attan rek, ma teg ko si loxoom dem. Waaw, ba tey wax ma dara. Jërëjëf.
Déedéet, dafa ñëw rek ni jëmm ji nañ daal di taxaw ci ay mbiram, taxaw ci samay mbir, ba pare nag ne ma du ma yem fii ak yow. Jàpp ma, wax ma wax ju foor, dama laa fonk, jàpp la, def la xarit, bëgg fu ma geestu gis la. Kóllëre googu mu ma ji laa ko sàmmal. Bi mu fiy jógee mu ne bu leen ko yóbboote fenn, du hôpital, du beneen sëriñ, man maa koy faj ba mu wér, taxawu yeneeni mbiram. Ah, bi ñu génnee it am na werante ci lu mu yëgul. Ah, lii mbaa wóor na, kii nangam, kii feebar, kii wéragul, nangam ak nangam. Après nag wax dëgg, gaa yi am ngëm-ngëm ci moom, ne nañ def li mu wax. Ñaari guddi am naa ko yoo xam ne yi munuma tëdd, munuma toog, munuma taxaw. Bañ commencé ne est-ce que duñ seeti feneen. Mais saa yu ko booyi woowee mooy leen bu leen ko yóbbu fenn, man maa koy faj. Muy risque bu fort, mais loolu ku gëmul boppam du ko def. Deuxième rendez-vous, donte ñaari guddi yu tar yooyu nga xam ne nelawuma, yëf yi dafa yokk, mu ne noonu lay demee, dana ci génn. Beneen yoon ba bi may ñëw, maa indi sama bopp, sangu ba set, sañse lu rafet, temp ndànk ñëw. Dañuy jàpp ne dara newu fa, ndax bëri na ponkal yoo xamante ne yii ñu ngi fi, ñu leen di woowee ay ponkal, wallahi ci moom la ñuy rootee. Bëri na ñu may déglu anka après dinañ xam ne li ma wax dëgg la. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di woowee ponkal, ñuy war ci oto yu rafet yeeg kër yu seer yi, ci Ablaye Sène mi la ñuy rootee wàllu xam-xam. Te buñ ma dégloo dinañ xam li may wax. Ablaye Sène mii nekk Tëngéej, su ma sañoon jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom am na am def na ci ñoom tawat, ñenn ñi am luñ bëgg, nañ ñëw ci Ablaye Sène, ndax man mii ñëw fi moo tax ma gis njëriñam. Dégg-dégg rek doyut, ku bëgg a faju bala nga bëgg lu baax, seet sil sëñ Ablaye Sène.